Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ bi dane Maam Ceerno, yow murid bu dëggal bi, maa ngi lay nuyu. Gannaaw nuyu bi ma lay xamal ne la ma leen digoon ci ay xeeti taalif yu ma leen di defal, muy taalif yoo xam ne day saral seeni xol, taalif yooyee tàmbali naa ko fii mu nekk. Ne ko nag ñooñu nga xam ne ñoo yore mbind mi, maa leen digal ñu dellu si fi yow toog néggandiku. Dénkaane bi ñu yore itam ci seen loxo, man maa ko bind te dara taxul ma bind ko lu may bëgg ngeen xam ne tàmbali naa taalif yooyu nga xam ne maa leen ko digoon, ak it ngeen xam ne naa leen tàggaleeg lépp luy jàngoroy zahir ak lépp luy jàngoroy baatin, saafara leen ba ngeen wér pelak pelak, tàggoog jàngoroy zahir ak baatin ci kattanu Yàlla. Mu ne ko nag téere yi nga xam ne maa ne woon nañ ko andi ca kër ga, nañ ko bàyyi foofu, jërul andi, nañ ko bàyyi foofu. Wasalaam.